Le choc des guerriers ce 31 décembre, mbokk yi, ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Du xam ngeen Diop de borom sooy daanaan la, moom la Ndiaye Production jël daal di koy boole ak Caatu Ngéwél Mbayaar bi, di xale bu mën a bëre lool. Ñu boole ñaari guerrier, ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan ci bésu le 31 décembre ci Arène nationale.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moussa Sidou Moussa Sidar, du nuyu kilifa diine yëpp. Ah, tey nag ñu ngi fii si Parcelle ba tey, nuyu Blanchant Guiro Seras, ñu seet si ko gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xamante ni moom mooy Abou Ndiassé. Mu nekk combat boo xamante ni wax dëgg Yàlla yàggoon na, mais nag tey la ko Yàlla dogal. Di ko féliciter nag bu baax a baax, wane waat na boppam Abou Ndiassé, di ko encourager bu baax a baax, parce que rien à dire, in na état la mu waroon def yëpp def na ko, mais tey Yàlla moom moo dogal ni Guiro moom mooy bëre, moom mooy daan. Di bëggee nag ñi ñu fi fekk ñëpp, ah, di bëggee ki nga xamante ni borom la 31 décembre di Ardo war a jàmmaarloo ak yile, mu nekk journée boo xamante ni Boy Diop dina ci bëre ak Caatu Ngéwal. Guiro Seras dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan, ndax xam naa ne instant bi ndam dafa neex, noo ko jëndee jar na ko. Maa ngi lay ziar.
Fatma, maa ngi lay fay, di la siyaar wér, di la màggal, di sant ñëpp, billaahi, di gërëm ñëpp. Waaw, di sant ñëpp ñu jàpp si combat bi quoi. Waaw, di nuyu waale promoteur bi, di nuyu waale Fallou Ndiaye quoi. Waaw, di leen siyaar bu baax. Sama ménagère moom, mention spéciale laa koy wax, Matar Ndiaye. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal jàmm quoi, di ko ñaanal jàmm moom njabootam yëpp. Doole Sidi Ibrahima Fall.
Guiro, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sa combat ak Abou Ndiassé, mais avant boobu da nga jëloon sa combat ak Ndiaye Tine, mu nekkoon combat boo xamante ni nag dañ la ci doon xaar, polémique yi bari. Gannaaw bañ ci daanoo, nga jël Abou Ndiassé. Sa combat ak Abou Ndiassé, combat amateur la wala proposition la wala lan la woon?
Non, xam nga tey jii maa ngi Abou Ndiassé quoi, làmb moo ñu boole woon rek. Xam nga tey jii làmb mooy boole ay nit quoi, làmb moo ñu boole, xam nga mooy loolu noonu. Yàlla dogal ni man maay am si kawam ndam, di ko santee sunu borom bu wér.
Mais avant loolu, combat bi dañ ko tëggoon, Mor Diouf di ko félicité bu baax a baax. Mu nekkoon journée boo xamante ni da ngeen cee waroon a bëre, Abou Ndiassé amoon blessure. Ba mu amee blessure, combat bi yàqu-yàqu bi ak ci côté préparation combat bi, est-ce que amoon na benn handicap boo xamante ne amoon na ko, ndax heure bi waroon naa fekk nga bëre ak Abou Ndiassé tàqali ko ak moom?
Non, loolu moom ñun amuñu si problème quoi, parce que moom xam nga jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla moo dogaloon ne maa ngi moom le 16 du ñu bëre, mu blessé, te loolu man merewu ma ko si, balaa merewu ma ko si dara, parce que xam nga Yàlla mooy dogal quoi, mooy xool nu mu ko neexee mu def ko. Yàlla moo ne woon maanaam tey la ñu war a bëre quoi. Waaw, te man maay am ndam, loolu kese la, mais du leneen.
Combat bi ñu jàpp date bi, polémique bi bari, ñu ne Guiro Seras nee na combat bi date bi dafa jege, mënul woon préparer, moyen la woon wala da nga jekkul woon wala lan la woon?
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla musuma koo wax, mais man dafa am benn concept bu may demee. Su ma jëlee avance, ma préparé ko ba làmb ji des 2 jours, comprendre nga, ba làmb ji des 2 jours, comme tey jii nii bu làmb ji yàqoo quoi, maanaam su ma waree bërewaat war nañ yëkkati beneen avance jox ma ko, parce que tamit du ma jël sama xaalis quoi di ko préparé làmb jàmbur, comprendre nga. Làmb jee yàqu na, avance laa doon laaj, mais musuma wax ni du ma bëreek Abou Ndiassé wala ay naan pareew maak yooyu, parce que munu ma toog un an di jël sama xaalis yëpp di ko def si combat, xam nga, chaque weer bu dee bu ma fayee ko def ko si làmb ji, xam nga, ba làmb ji amee date mu ñàkk am date, chaque jour dama si doon nekk, comprendre nga. Kon nag du ma toog naan ay du ma jël avance jàmbur tamit dem ba si biir naan damay xalaat ay xel ñaar. Mais dama promoteur bi quoi, di ko nuyuwaale au passage, xam nga, di ko nuyuwaale au passage quoi, di ko sant tamit bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm ak Fallou Ndiaye. Mais tey jii boo gisee rumeur yooyu doon daw, man dafa man nu may demee, man dama leen koy wax quoi, man kenn du ma tënk, comprendre nga. Ak promoteur bu mu munti doon, boo ma tëggalee combat, lamb ji des 2 jours, sama adversaire blessé, ñaanuma ko Yàlla, xam nga, même booy jàppaat date da nga ak budul man sax, loolu mbër yëpp la. Mbër bu préparé ba comme lamb ji des 2 jours, sa adversaire blessé, boo waree bërewaat dañu war a yëkkati xaalis, ma même bu dee dara, xam nga, ñu jëkk a teg ko sa loxo, yëkkati sa adversaire jox ko dara, parce que làmb dafa metti, comprendre nga. Man loolu laa doon kaas quoi.
Kon kaas bi nekkul woon date bi, mais affaire moyen la
Man aw ma woon problème mu date.
Man dama waxoon loolu quoi, ma ne leen su ma joxaatul woon xaalis du ma bëre. Loolu moom man noonu laay doxee quoi, man kenn mënu ma tënk si àdduna.
Ok, kon ñàkk bëre bi nga doon wax affaire xaalis la woon, mais nekkoon adversaire bi nga doon coow.
Non, waaye loolu la ay coow. Maag Abou Ndiassé xam naa ne dañuy bëre kay. Maa jël avance am, mu jël sama avance. Mais lamb ji bu yàqoo dafa am noo xamante ni tamit waroo ñëw rek jugee fee ñëw bëgg bërewaat, dem jëli say xaalis, xam nga say nit jàppale la nga bëgg a dem bëre. Loolu day metti si mbër yi quoi. Man waxuma pour man quoi, mais pour damay globaliser pour ñëpp.
D'accord. Léegi ñu gis ni combat bi ñu dem ba benn instant nag mu nekk combat mafia. Suñu nee combat mafia mooy Abou Ndiassé dem Dionewar préparé fe combat am ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu, Coly Faye 2, Mama Lamine. Ñu gis nag vidéo yi ñu ne Guiro Seras am na problème, mais tey psychologiquement bu gisee ki nga xamante ne mooy état physique ki nga xamante ni moom mooy Abou Ndiassé par rapport ak ki nga xamante ne moom mooy Guiro, ndax gis nañ ni Guiro à chaque fois wax dëgg Yàlla même bu amoo doole sax doole biir lay am, mais du kii quoi, du màgg màgg mooy comme masse bi quoi, du ko yokk par rapport ak Abou Ndiassé. Loolu nan la def?
Waaw, loolu moom dañ ciy sant rek, dañ ciy sant bu baax. Xam nga ku nekk ak yow ni ngay doxee ak sa concept. Tey jii yow loo denc si biir kër gi ak loo teg fee si mbedd bi bokkul. Lan moo gën a wóor? Li nekk ci kër gi. Waaw, kon nañ ko denc si biir rek.
Ok, léegi boo gisee tey Abou Ndiassé ñu gis ni combat bi da cee communiqué ne combat bi dafa am lu mu ko jaral, bi mooy premier combat am par rapport ak Guiro Seras ak ci li nga jógee psychologiquement amul dara lu mu def si.
Non, man awma problème boobu noonu Fatma, amul problème, man awma problème yooyu. Damaa bëre mbapat ba sonn. Keroog wax naa ko si non.
Loolu woon sa Tarkindaay wax, Siteu wax, gaa yi wax ñoom ñëpp.
problème kan si. Siteu moom xam nga Baye Fall la quoi, Abou Ndiassé Baye Fall la, xam nga Mama Lamine, Coly Faye, ñoom ñëpp ay Baye Fall lañ, ñoom ni ñu mel.
Nga ne yow nañ ñëw ñaan soom.
Kan moo naan soow bi yow nga ne?
Siteu ak Abou Ndiassé ñoo naan soow pël bi.
Bàyyi li ngay def nga naan may.
Lan yow?
Gis nga kii, benn message laay lancé. Di ko wax waa Jamra. Gis nga kii dañ ko war a génne ci làmb ji yóbbu ko ci waa Jamra pour heure waxtu bu jotati te julli woo ko moom mu lijjanti la nga julli waxtu boobu. Abou Ndiassé julli woon 5 heures ak timis bu ko dajale ak gee giroo na ko di nga julli. Kii nga naan ko ndax ongri nga ak yaram bi kii xoolal kii. Kii du jaan boobu de, serpent boobu ñuy dàqa ji de.
Digg dëgër ko gën. Xam nga makalu pomme de terre bokkul Angleterre.
Giro, gars yi ñu ngi sot de, mais Giro ñu ñëw ci combat bi, communication bi nag. Mais Giro nag combat bi nag da ngaa daw, da ngaa daw de combat bi.
Daw jëm fan?
Abou Ndiassé jóge Dionewar ñëw indi état physique bi, gars yi di wax, mais Giro nekk ci ruqam lan la boobu da nga tiitoon wala lan la, lan la ruq bu sedd bi nga nekkoon?
Ban ruq?
Abou Ndiassé jóge na Dionewar indi état physique am, gars yi jël ko, mais Giro pour mu communiquer rek c'était tout un problème, lan la woon?
Waaw, yow man aw ma woon jot.
Waaw, tarkindaa bi nag.
Aw ma woon jot wax dëgg Yàlla moom. Billaay.
Tarkindaa bi li mu indi woon la woon.
Yàlla xam na ne man dama la koy wax fii Fatma Dia, man aw ma problème yooyu. Man aw ma problème yooyu quoi. Nee naa la man Baye Fall laa, du ma tooñ kenn. Xam nga te Yàlla lu Yàlla dogal neex nañu. Mais xam nga lu ne këtt ne jonn mun nañ si dara, loolu du problème ak lu mu munti doon nag.
Ñu gis ni Siteu dafa communiquer ci combat bi ne dafa daan sa lieutenant, sa leader muy Zos, du ko dóor mu daanu. Ma jël Zos, non tey dóor mu daanu la kaay indi kaay. Ma jël Zos, Zos ne ma non garaawul damay indi poulet bi barki démb. Dafa mel ne loolu nga dégg de moo tax dóor mu daanu bi kaay nga indaale ko, lan la? Ndax revanche la woon, kii da koo dóor mu daan nga dóoraat ko mu daanu, dafa mel ni ah.
Non, loolu moom xam nga damay nuyuwaale Zos quoi, di ko sant bu baax. Waaw, parce que keroog xam nga rek defal na ma loo xamante ni mooy loolu quoi. Ma tëdd ba xaaju guddi yeewu rek gis mu envoyé ma xaalis bu bëri. Waaw, te ba ma yeewoo lijjanti naa sama bopp, lijjanti si li ma bëggoon lijjanti yëpp xam nga. Waaw, journée boobu sama xel desee dal parce que li ma bëggoon lijjanti yëpp dama ko lijjanti. Waaw, di ko wax nag maanaam comme noonu rek moom li ma waxoon comme noonu la rek. Revanche laa ko doon bëreel te fay naa ko bol bi bor
Dóor mu daan ba pare revanche plus dóor mu daanu la.
Waaw, noonu la Yàlla mooy tuddee noonu.
Woon bii ñëwaat dóor mu daanu. 2-1 la.
Comme coach nee na 2-1.
Kii bëree door day daanu. Kii ku mu téye ku ko xamul kii mooy dëgër.
Aca.
Boobu Alioune Seye 2 ko moom. Alioune Seye 2 moo ko moom.
Ba ma nekkee xale ba léegi loolu la ñu may woowee.
Ah, Alioune Seye 2 moom moom doon.
Alioune Seye 2, waaw.
Moom nan la sax?
Di ko ñaanal jàmm rek. Moom di ko ñaanal bu baax moog Modou Anta. Ay Baye Fall lañ quoi. Seen combat ba mu taxawee daa diis si ñu ñëpp la diis. Doo xam koy faral.
Yow lan la, dama laa xàmmeetul.
Non, Alioune Seye 2 la laay wax, Alioune Seye 2.
Dama laa xàmmeetul, yow nga bëre.
Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 sama grand la. Alioune Seye 2 sama jantal grand la. Modou Anta sama jantal grand la. Wóor na borom si ko.
Tal sa bopp.
Non, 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 dama lay danga maa laaj rek ma lay wax.
Dañuy ñëw si combat bi après communication bi, ndax xam naa ne yow tey da nga am amoo envie kii quoi, am naa Abou Ndiassé mooy loolu quoi, naa la baal quoi. Ñu ñëw ci biir combat bi, ñu gis nag da nga resté serein par rapport ak Abou Ndiassé, ruube na, mais yow nga nekk sa coin. Mais ci biir géew bi ñu gis fa loo xamante ni yaakaaroon nañ sax combat bi day yàqu, te am na noo xamante ne Guiro Seras su ko wuy si woon Abou Ndiassé rek combat bi yàqu. Ci biir géew bi lan la ak la fa xewoon, lan lañ déclenché?
Non, wax dëgg Yàlla, Abou Ndiassé moom ah waxuma dara lu ma métti. Te moom defuma dara tamit quoi. Amaana xam nga damay profité, maanaam yenn accompagnant yi quoi, ñi ànd ak mbëri ñoo war a xool ni ñuy taxawee. Parce que lii nii daloon na fi Alioune Seye ak ñàkk jariñu. Comprendre nga? Ak yeneen combat am na fi, xam nga ñi ànd ak mbëri, xam nga maa ngi jégalu quoi, mais dañu war a bàyyi tooñ. Bërëb boobu noonu moo waral coow li, ki soloon lu rouge li. Parce que damaa romb quoi, dama romb, xam nga Abou Ndiassé romb, moom mu bàyyi ba may romb mu dóor ma coup d'épaule calme, si la tourné dóor ko.
Abou Ndiassé ñëw boole.
Waaw, Abou Ndiassé ñëw, xam naa moom tamit, xam nga tamit nit ku nekk nit nga, doo ànd ak nit tamit muy xeex nga taxaw. Moom ni mu def noonu merew ma ko si, du ma ko ci wax dara.
Mais loolu
Man tey jii waaw, loolu du fee yàquwul rek, nañ sant Yàlla. Tey jii man su ma àndee ak Ardo wala ma ànd ak mu ndaw si géew bi muy xeex ak beneen mbër, ma yoroon fee samay butéel fa laa koy teg dem xeex ba pare ñëw kon ne li may def. Waaw, moom li mu def noonu nice, amul problème.
Mais loolu est-ce que ndax maa ngi naan xeex bii de day ñëwaat ba ci biir combat bi, est-ce que loolu tamit xeex boobu nga ñamante yéen ñaar, xam nga affaire yi xaw a kii, gars yi commencé yuuxu, est-ce que loolu tamit yokku la courage pour nga ne tey dóor mu daal?
Non, non, man tegoo man yo Abou Ndiassé maa ngi moom bañ coowee noonu, coow li am noonu laa si fàtte naa ni sax dama doon coow fee.
D'accord.
Aw ma problème boobu.
Beneen bi tamit gis nañ tamit position da ngeen ko doon xëccoo fiis wala tête, gis nañ tamit ci wetu saako yi boobu lan la woon yéen ñaar position bi, ak à un instant gis nañ ngay wax ak arbitre bi am loo yor sa loxo mi ngi signalé ak yow, boobu lan la woon? Gis nañ ni discussion yi dafa bari woon ci digg géew bi.
Non, boobu xam nga rek làmb mu ak li mu àndal. Làmb ak li mu àndal quoi, ku nekk ak say teetal, ku nekk ak sa teetal. Waaw, di profité nag di wax waa CNG nañ gën a jàppale mbër yi quoi, parce que xam nga rek bay benn butéel, xam nga nga préparé sa combat, préparé sa kii, ñëw ñu naan benn butéel gaan, xam nga nga war ko dugal si digg géew bi, loolu day metti si mbër yi quoi, day metti si mbër yi, loolu day gën a téye temps wu nit ñi. Waaw, parce que tey jii boo waroon def si affaire yi 5 minutes, 15 minutes nga fay def, parce que soo naree jaabante jaabante day metti. Waaw.
Léegi ñu ñëw ci biir combat bi, ñu ñëw ci combat bi, arbitre bi sifflé, nga féete gauche, ki féete droite. Tey boo ñëwaatee ci combat bi nan nga bëree?
Ni ma bëree consigne rek comme ñum carré liñ ma wax, toogal sa tànk xaar ko déglu ko, xam nga fermer sa garde rek di ko déglu. Waaw, mooy loolu. Tôt ou tard xam naa ni da doon day ñëw. Waaw, parce que moom jàmbaar la quoi. Waaw, moom benn taxaw bu yàgg bi, taxaw bu yàgg bi quoi, du ko def si làmb. Bu arbitre sifflé rek day dox ñëw. Moo tax loolu laa xam na quoi. Mais si biir géew bi sax ma xam nga ñi seetaan quoi, mun nañ jàpp ni Giro day teg xel mel ni ku ko ragal, mais moom xam na ne ragalu ma ko.
Yéen ñaar daa am foo leen jaar?
Non, non, Ndiass déggoo ma, moom tam mboq taalibe la, sama jantal bërëd la. Dama koy sant nag bu baax di ko gërëm. Xam lu tax? Parce que man du ma fen quoi, musuma bëreeg mbër ba pare làmb ji jeex après xam nga ñuy déggante téléphone wala ay kii nii, ba làmb jee yàqoo ba nii may wax ak yow, maa ngi moom dañuy déggante, xam nga tooñante affaire yooyu noonu, mu may ñaanal ma koy ñaanal. Waaw, di ko wax nag jàmbaar gaan, làmb nii la, làmb moom gaan. Te yow Baye Fall nga quoi. Te Baye Fall lu Yàlla dogal neex na ko. Lii dul dara wóor na ku tedd gi.
Ok, léegi dañuy ñëw ci bëre bi. Gis nañ ni ñii ne Abou Ndiassé dafa jël coup, Mais coup bi lan la? Coup bi fan la dal? Ndax gis nañ tamit affaire bi dafa gaaw quoi. Jékki coup Mandiang, coup bi tey boo ñëwaatee ci combat, parce que coup bi dafa gaaw quoi. Ndax jékki-jékki gis nañ Abou Ndiassé ci suuf, yow dafa mel ni suivre woon action, tardivement nga ko gis soo ko song.
Non, foofu noonu maanaam dama ko dóor quoi, crochet laa ko dóor. Waaw, mu ko dóor nag quoi. Mais dama ko dóor dem di ko jël, tombeek moom mu tourné nii quoi. Comme naa ne dama ko dóor pour songu ko, mais dama ko dóor tombeek moom muy tourné mu rëpp. Après ba mu rëppee noonu, xam nga, di jégalu tamit waa CNG, di ko jégaluwaat bu wér. Coup boobu non, coup boobu noonu ma ko dóor noonu sax, Yàlla xam na ne pour man trois appuis la def, pour man tànk bi daa tàllee ko.
Ah, pour yow dafa daanu.
Waaw, mais bu doon dafa def noonu quatre appuis noonu, wóor na borom sikoor yi maa koy jàpp yëkkati ko. Billaahi, di ko jégaluwaat. Non tamit gars yi soxoruñu tamit tey quoi, nit tamit bu dëpp nii, xam nga, nga dóor ko si bopp. Xam nga tey jii nii Yàlla mooy def sutura rek, mais lu nekk mun na, lu nekk mun na sam. Non, loolu bokkul, bokkul, bokkul.
Cin bokkul cafin.
Émission mënu fay am de.
Cin bokkul cafin.
Waaw, du garaaw.
Léegi nga daan Abou Ndiassé devant nag les tarkindaa, ndax Abou Ndiassé tarkindaa yëpp ko indi, ndax li Siteu di wax rek moom mooy seen papa. Siteu indi ko, Mama Lamine, Coly Faye 2 et tant d'autres bari nañ. Tey nga daan ko ñoom ñëpp seen kanam, ay ñoom taqe. Xam nga mu nekk loo xamante ni image boo xamante ni wax dëgg Yàlla boo leen gisee rek après da nga koy yërëm. Nga daan Abou Ndiassé, da ngay jël sa 16 teg ko biir jàmm gën wala da ngay génne jàmm gën dem xool leneen?
Non, man déggoo li ma la, man Baye Fall laa, wutuma ay 16 nii naan damay teg fenn ay 16 de neex ma rijaalu rek. Waaw, rijaalu rek tërëre rek laay def, ñëpp laay bëreel, teguma ko fenn. 16 baa ngi nii ma daaj man maa, waaw, mooy loolu, ku ma làmb booleel damay bëre nag. Waaw. Déggoo li ma la xanaa.
Ci kaw kay, ci kaw la loolu amu déggoo li ma la.
Man si suuf ak ci kaw ak, xam nga nit moom ku nekk ak sa destin. Man ku ma làmb booleel damay bëre ak yow.
Mais fan ngay ñam? Da ngay ñami ñeneen ñi ci kaw wala?
Waaw, incha allahu rabbi. Mais tey ji su ma sañoon quoi, xam nga tey ji boo fi naree nekk naan diw laay bëreel ak diw laa soxla, affaire yooyu noonu. Ah, ku amul combat rek. Ku amul combat. Ah, si grand yi rek tey ji ku si mel ni Moussa Ndoye, boobu ba léegi amul combat.
Moussa Ndoye yab ngeen ko.
Ah, Moussa Ndoye kat day daanu ay jànjeeri, day tërëreeri te amul combat, kenn ñemewu ko, kenn ñemewu ko. Waaw, di ko wax nag Moussa, yow jantal grand nga, taalibe sëñ Babacar Si, maa ngi koy ñaanal. Non, du kesoo la njekk sax, moom war na ma mën a may sax, moom war na mën a yëkkati benn ten birik ne ma mbër am, kon moom war na ma mën a may xaalis quoi. Ah, Moussa Ndoye, wax dëgg Yàlla su ma mayee chance dinañ bëre.
Na rafetal, na rafetal rek.
Ak ñeneen ñeneen rek.
Booyu safi na.
Comme kan nga bëgg ma bëre?
Booy saf yaa ngi fi de.
Non, fi ma toog nii moom, sama xel mi moom, ah, du xalaa instant nii boo bëggee dégg dégg man xam yan mbër ñoo nekk sama xel nii. Su ma toogee nga naan ay mbër booy safi, dama sama xel danaan yar ma naan ëpp Talfa ñang baalo aada bawal i sunu waa écrit laay lim de.
Waxuma sa waa écrit ba sa dof dof.
Xam.
Am na booy saf yu fi nekk ba sa dof dof.
Comme ñan? Comme ñan? Comme ñan?
Saf ñi.
Nañ fëgg, nañ fëgg.
Booy saf sap yi.
Comme ñan?
Comme ñan?
Comme ñan?
Man maa lay limal.
Non, wax dëgg Yàlla man moom.
Xam ka laa bëgg nga fëggal ma ko. Xam ka laa bëgg nga fëggal ma ko. Guddi guñ toll nii xam ka ñuy wax. Siteu la ñuy wax.
Wóor na Yàlla.
Waa ñii lan mooy seen
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Mais ñii lan mooy seen problème?
Ñan si?
Mais tey budul Moussa Ndoye ak
Ñoo soxla jàmbaar yi.
Kan laa war a bëreel pour yow? Kan laa war a bëreel?
Am na ñoo war a.
Comme ñan? Comme Bëri naa adversaire moom.
Bari ngay adversaire.
Xam nga tey bugguma toog fii tamit di lim di lim di lim. Man daal nañ ma may chance ma bëre.
Mais da nga bëgg, ah, da nga bëgg ñoom ñu may la chance.
Ku ma may chance ma bëre. Ku ma may chance ma bëre. Ku ma may chance. Ku ma may chance rek ma bëre. Wóor na Serigne Touba, aw ma problème boobu. Règlement CNG moom xam nga di wax bi tonton Bira quoi ak père Ñambe di war nañ ci dimbali mbër yi quoi. Xam nga ku si mel ni xam nga père Bira Sène quoi, di ko waxaat tamit temps bi quoi, comme mbër yi li ñuy nekk si géew bi temps bi ñoom ñooñu si war a dimbali. Parce que buñ bàyyee mbër bi dugg ak ay cinq butéelam da koy sangu rek def li muy def pare, mais boo naree def lii génn dem jëli lee ñëw, loolu day rey temps.
Fi may jeexalee ak yow muy li nga xamante ne question d'actualité la, mënul ñàkk. Seen ki nga xamante ne moom mooy président des lutteurs en activité muy Gris Bordeaux.
Ñu gis barki Dembo Ndiaye am na benn vol boo xamante ne dañ ko koo accusé, mu nekk loo xamante ne gis nañ bëri yëpp génn defal ko part, mais en tant que frère, loolu nan nga ko gisee, vol bi nga xamante ne moom lañ accusé Gris Bordeaux?
Xam nga tey jii nii moom àdduna moo demee noonu quoi. Gris Bordeaux, du ma ne sax Gris Bordeaux quoi, nit quoi, buñ demee ba waxal ko benn affaire, da ngay xool ginnaawam quoi, xool li mu passé, li mu weesu. Comprendre nga sax? Te nit nag moom bu lay ut quoi, jéem-jéem jotu la, day xool fi nga gën a jege rek. Waaw, ki nga gën a jege mu jaare fa pour yàqal la. Gris moom, xam nga, ay affaire de yooyu noonu moo terre à terre quoi. Comprendre nga sax? Waaw. Waaye la mooy parfum Gris di boy town, Gris di nante woo boobu mooy loolu sa lati ko la ñuy maye ko ay wax ay waxu Gris may kii.
Dañ koo accusé.
Waaye ndew waaye yow ba Fatma Dia, am na yenn ñoom ne xel moo koy motali quoi, loolu du ay débat. Ay Gris Bordeaux moo sàcc parfum, loolu mooy lan? Ay benn xaw ma 300 euros, loolu daa mat dara.
Ndax yow booy faas nga.
Non, maanaam tey jii loolu noonu, xam nga loolu maanaam journaliste yi quoi ak ñenn ñi gars yi nekk si net bi, ñoom ñoo si war a di jàpp, xam ne am na yenn du actualité, du débat. Comprendre nga sax? Waaw, loolu du débat quoi, du actualité. Ay Gris Bordeaux moo def li ay suñu kii nii, billaahi, waaw yow.
Aca amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Mënul ñàkk ndax daa daan da nga gis phénomène bu nekk, waaye Yàlla daa njaboot. Giro Seras di ko félicité waat bu baax a baax, di ko wax nag le meilleur reste à venir, ah di ko ñaanalal jàmm. Mais Giro, blessure yi lan la?
Lan si?
Yii nii.
Fan?
Yii nii.
Ay bëñ la.
Sama loxo yi dara nekku si.
Yii nii.
Sama loxo yi dara nekku si.
Wala waa sob gaay nii ah.
Sama loxo yi dara nekku si.
Non, gis naa ay kii de, ay deret de gis naa.
Non, li sama loxo yi lu si nekk.
Defal ni.
Sama loxo yi gaañuwuma, aw ma si dara.
Aca looy tàggatoo?
Di sant ñëpp ñi may jàppal, di sant ñëpp ñi may ñaanal, di sant waa war jaxal quoi. Aba borom war jaxal, maa ngi koy sant bu baax, maa ngi koy sant bu baax quoi. Waaw, parce que tey jii nii xam nga rek Souley, xaama sant la nga ñibbi waale. Maa ngi sant Souley ak waa amoo, xam nga booy yëpp amoo bi amoo sax amatul, dañ ko màbbal. Maa ngi sant ñëpp. Xam nga mbay ba kay génnee sa bopp bi tuuti dem si guddi fii la ñëw ne ma mbër damay anniversaire suba, victoire bi kaay tey la anniversaire am sam.
Happy birthday to you.
Bu fi yuuxu de, dafa guddi. Mbay moo ngi ni cuba la, waaw.
Oo yéen kon yéen nii ngeen nekkee.
Maa ngi koy ñaanal bu baax, waaw, lépp loo xamante ni rek da koy mbébét, Yàlla defal ko doole Sidi Ibrahima Fall. Waaw, bés bu dellu si moom dafa neex, xam nga moom dañ koy ñaanal quoi. Bopp la, sama fils la, mooy loolu. Di gërëm fasu Baye Modou bi, Diop Diop, fasu Baye Modou bi maa ngi koy gërëm moom tamit. Fas bi mooy def lépp, lépp moo koy def.
Ku lim doo matal.
Di sant xam nga sama père Sowru, xam nga di sant Mbasa quoi, Mbasa, waaw, di ko wax mention spéciale, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di sant tamit papi, suba ngoon guddeeg bëccëg, xam nga lu ma bëgg da siy dox. Papi, papi, xam nga papi Eco, waaw, borom jàkk confection, ñëpp maa leen di sant, waa atelier bi, waaw, waa amoo bi ñëpp maa leen sant, di sant waa Jokko doole ASC ñi fi nekk ñëpp, xam nga ba waaw, di ñaanal waa alliance, Yàlla may leen ndam quoi, ñu jël coupe bi. Ñëpp rek maa leen di nuyu quoi. Waaw, noonu la demee. Sowru maa ngi sant suñu waa dëkk, waa Joal, ñëpp maa leen di sant, di sant waa Bundu, fépp fu Bundu ngeen nekk rek maa leen nuyu bu baax, di la ziar. Sama booy quoi, ñii ñum nongo, maanaam su ma limee rek damay juum, ñum nongo ñii quoi, damay jël nuyoo bi waa forêt bi, waaw, di leen wax maanaam xam nga rek, maanaam yéene moo ëpp fay jëf quoi. Ñoom yéene bi ñu am quoi ak ni ñu bëgg bi ñuy bëgg pour di ma defal moo ëpp nit ñi liñ may yëkkati defal ma ko, parce que yéene moo ëpp fay jëf. Booy forêt bi aw ma seen fay, booy inte turaay, sama booy fajaay, waa Jokko, di sant tamit waa Seras quoi, waa Seras maa leen sant bu baax, ku su mel ni sama kaaw Sidi saa ñambuur caat yoro, xam nga Taala Baye Fall Seras, ñëpp maa leen di sant, ak Mbacke Mbacke Seras, Pël Pël Garga 2 Pël Seras, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ñëpp rek mbarbar bi bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, xam nga di jël victoire bi quoi, di ko may Bac Seras, mbës mbës Bac Seras, borom ginnaaw raay, borom azur, di ko wax nag xam nga combat bi Combat bi Bac Seras laa ko doon bëreel.
Moo la jox clé. Kon Bathie Moo la jox clé bi.
Moom xam nga lees waxul comme noonu. Di tant tamit xam nga grand Cheikh Ndong bi ànd ak Baye Seras ak Laay.
Problème am.
Laay tamit xam nga Laay aboo quoi bi ànd ak Baye Seras. Ñëpp ñi nga xamante ni rek dañ doon ànd ak Baye Seras quoi, nekk si làmb. Tey bàyyi seen yitte yëpp xam nga di ma doxal lu bëri, di ma defal. Maa leen di ñaanal bu baax, di sant tamit grand Aliou quoi, maa ngi koy nuyuwaale au passage. Waaw, mbës Baye Seras maa ngi koy ñaanal bu baax, maa ngi koy ñaanal.
Ancien gloire.
Baye Seras moo fi am lan gloire yow? Lan nga ne?
Bathie Seras ancien gloire.
Ban ancien gloire? Waaw, dafa nii nga naan kii nii. Mbës mooy sama idole, mooy sama lépp. Su ma duggee si làmb moom la.
Jàpp combat bi.
Waaw, déggoo li ma la xanaa. Xam nga tey jii nii allo defal nii wala niweel nii rek, loolu moo ëpp nit yëkkati million jox la ko ku lay wax nu làmb di waaw. Di sant tamit Père Balla Beye numéro 1. Père Balla Beye numéro 1. Xam nga saa yu ma amee combat day bàyyi yëppam. Xam nga chaque instant mbër defal lii, mbër lii. Père Balla Beye numéro 1. Xam nga moom tamit maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal. Di ñaanal waa Camp Pénal comme ni ma koy waxee rek, Imam Malik. Ñëpp maa leen di ñaanal Imam Malik. Waaw, xam nga.
Waa di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Giro Seras lañ seet si woon. Eva Diatta maa ngi koy ziar bu wéré wéra, borom France, di la ziara, di la wax nag cadeau de Noël bi ñëw na, gis naa lépp. Yow amal jàmm bu baax a baax, di jox gaa yëpp dig daje prochainement incha allah.
Ndiaye Production présente le choc des guerriers. Ah, mbokku amateur lamb yi, le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cay Ndiaye Production.